Kilifa yi diine yi fi tase te ku ci nekk bàyyi ay yitte, bàyyi ak njaboot, bàyyi kër, te dara yëkkati bu leen lu may fasjudoo lillaahi wa'budoo rek di nga xam ne moom la ñu nekk fa ñu dëkk, loola rek leen yëkkati indi leen fii. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen xamal ni leen seenu pay de moom aw ba ko, seenu cantit lott naa ci, waaye nag Yàlla moom am na lépp. Kon Yàlla na leen fay, Yàlla na leen gërëm te dimbali leen. Ma wëlbatiku nag ñii sama bokki taalibe yi nga xam ne sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa, sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu ñuy daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. Bala maa waxtaan ak yéen nag dafa am luy jëkk. Dama bëgg nu bokk sant Yàlla, gërëm ko, ngir Yàlla kat dafa wax ne bu ngeen ma fàttalikoo ma fàttaliku leen. Ren nag wóor na leen ne Yàlla fàttaliku nanu. Yàlla nag bu la fàttalikoo ba noppi, la nga koy fàttalikoo moo di la mu santaane nga def ko. Yàlla dafa wax ne wa aatoo xaqahoo yawma hisaadihi wala tusrifoo. Nawet moom xam ngeen ne kenn mënu koo may sa bopp. Ku ko am wóor na leen ne Yàlla la ko may, wóor na leen ne ren Yàlla may nanu ko. Kon nag nan sàmmonteeg li Yàlla santaane def ko, góorgóorlu leen ci asaka yi def ko na ngeen ko war a defee, na sell, te li ci des ngeen bañ koo yàq, ndax yàq kat Yàlla tere na ko, waaye li ma koy tere tere da cee dolli ne buggul ku koy def. Loo xam ne nag Yàlla da ko tere ba noppi bañ ku koy def mu bañ la, loolu daal ku ne war na ko wattandiku, wattandiku leenu yàq. Nawet bi bu ngeen ko jëriñoo ci ni ko Yàlla santaane, génne ak Yàlla ji, li ci des ngeen téye ko te bañ koo yàq, dana barkeel ci seen loxo, te amaana it Yàlla bu dee tee def da leen di gën a dimbali. Loolu laa jëkk bëggoon a jëkk a waxtaan ak yéen. Ginnaaw bu ma leen santee nag ci jóg gi ngeen jóg yéen ñëpp, bàyyi seen yitte ñëw fii ngir bisub Sëriñ Tuubaa bi, kenn ku ci nekk la nga man nga def ko ci. Loolu mun lu may sant leen ci yéen ñëpp nag. Te nag dikk nag ci waxtaan. Léegi damaa bëgg mu wóor leen, bu leen dégg mu ko Alxuraan di wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi, ba tax ngeen defe ne ab yonent rek tax mu di ko wax. Ab yonent, nabiyul mursal moo di ab yonent, te kooku Rasulullah ci mujj. Waaye nag mursal moom du fi jóg seen saa, ngir képp koo xam ne boo dee wax ñëpp ne tekk di la déglu, mursal nga ci ñi ngay waxal, ñu yónni nga ci ñi ngay waxal. Yàllante nag nga xam ko, bay wax loo xam ne njëriñal àllaaxira dina ci jóge, njëriñal addina di ci jóge, ngir addina ak àllaaxira dañu fee bokk ne lu ci ne am Yàlla, lu am lu ci Yàlla santaane. Wabtaxi fiimaa aataaka Allaahu daara laaxirata, loolu la sunu Borom wax, loo am sàkku ci sa këru àllaaxira. Wala tansa nasiibaka mina dunya, sa cër ci àddina it bu ko fàtte. Kon nag kuy wax ku nit war leen wax lu leen di jëriñ ci àllaaxira, war leen wax lu leen di jëriñ ci àddina. Kon nag ma leeral leen ni leen doomu aadama yi li ñuy bari bari, yu jëkk yi ak yu mujj yi, ak ñu ñeneen ñi xalaat di ci ñëpp, yowmal xiyaamati kenn ku ci ne da nga wéet ak Yàlla ba mu defe, ba defee ne yow dong la sàkk. Loolu Yàllaa ko wax, wa kulluhum aati yowmal xiyaamati fardan. Wax na it ginnaaw da ngeen di, ku ne dana dikk fi moom nag, ku ne nag la nga indi aale, lam la ca war a defal ak lam la war a def, wax na ko. Te def, defal ak def dañoo niroo waaye bokkuñu. Innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Ku dem ci sa borom te yóbbaale fa ak tooñ, jahannama rek la la yóbbu. Wa man yaatihi mu'minan qad amila salihati, koo xam ne yóbbaale nga fa ak gëm ak jëf yiw, fa ulaa'ika lahum darajaatun ulaa rek la leen di defal, daraja ya gën a kawe. Kon nag nun murit, suñu gëm Yàlla ak suñu jëf jiw lépp dellu na ci Sëriñ Tuubaa la wéeru. Na leen wóor ci ne Sëriñ Tuubaa la nu jaayanteel, Sëriñ Tuubaa la nu topp. Sëriñ Tuubaa mi nu topp nag, ku topp ci moom ci yonent bi nga topp, danaa joxe li ko waral. Ku jaayanteeg moom it yonent bi nga jaayanteel, te ku jaayanteeg yonent bi Yàlla nga jaayanteel. Inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaha, man yuti'i rasuula faqad ataa Allaha. Kon nag diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi laa bëgg na waxtaan. Diggam ak yonent bi defut loo xam ne da koo gonte, lu mu xëyee rek la. Ngir moom bi mu amee ab taaw moom la ko tuddee, muy Sëriñ Mamadou Moustapha. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Fallu.
Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee muy sëñ Mouhamadou Lamine. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee muy sëñ Mouhamadou Bachir. Koo xam ne koo jur tuddee ko ko wóor na la cëng ne keneen amul ci yow ab jëf. Loolu kenn nattabliwu jox na ko lépp. Doore wëlbatiku nag moom ci boppam. Moom Sëriñ Bamba Sall la tuddan, Mamadou Bamba Sall lañ ko doon wax ci ak ndawam, ak daana ko bind sax ak di bind Mamadou Sall. Mu xëy ci ama wasa si wax ne mayetuma kenn ku ma waxati Mamadou Bamba. Bis naka tey sama diggante Yàlla wasat bi kaw ni xaama abdallahi xadima abdillahi ya ilahi. Yàlla seeraloo naa ne la bisum tey def naa sama jëmm ak sama tur muy jaamu Yàlla donc boo xam ne bii nag day liggéeyal jaamu Yàlla bu mag bi. Jaamu Yàlla bu mag bi tax nga wax fa awxa ila abdihi ma awxa, tax nga naan subhaana lazi asra bi abdihi laylan, muy Rasulullah. Loolu Rasulullah di koo xam ne ku ñëpp di liggéeyal la, ndax Yàlla dafa fa boolem li am njëriñ teg ko ci loxoom. Kenn ku ne am loo mënta ñàkk ci moom di ko wut. Kon naka jekk di su ko liggéeyal, ma si su ko noppee xëyal ak gontal, ndax ku ne am na loo mënta ñàkk te mu yor ko, te ci moom dong nga ko mën a jële. Waaye moom nag mu wax ne bëgg ci yonent bi lenn taxutoon mu di ko liggéeyal, ñaan ko lenn taxutoon mu di ko liggéeyal, lenn lu mënta ñàkk sax mu doon ko liggéeyal it amul. Dahaani li ixdaami nabi hubbu saatihi, dahaani ila mati nabi hubbu saatihi. Liggéeyal gi mu koy liggéeyal ak tagg yi mu koy tagg yëpp bëgg jëmm ji rek la, dara doolu ci. Loolu it wéral na ko, ndax bind na ne mahabbati yal muxtaaru sayyiduna hubbil maxaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu xardan xadiman lahu muskaana li sanada. Loolu ko bind deseeloo kooka len. Kon seene ci yonent bi. Kon di gama yonent bi nattab li wunu ne ku ko jàpp Rasulullah nga jàpp, ku jàpp Rasulullah Yàlla nga jàpp. Ma xamal leen nag ne leen murit ci boppam nag moom moo amul aw tur rek la. Loolu na leen leer. Murit aw tur la, Sëñ Tuubaa mooy jëmm ji, tur wu ne jëmm lay wut lay woor. Koo xam ne bi nga ko jàppagul doo tudd murit, boo ko bàyyee dootoo tudd murit, bu ñu la dee wax murit moo tax. Loolu benn natt bi lu. Kon nag mu leer leen ni leen li mu jëflanteeg taalib yi lu leen war a leer la, lu leen war a xam la. Dafa wax ne moom day fam mbooloo tofal ko nit, li muy def ci nit mbooloo topp ko, bu ko defan ci garab nit ñi dëkk wër ko te duñ fa jóg. Li muy def ci nit toppees ko itam def ko julli ñaari raka moo ko gën a jafe. Kooku kon mel na ni kam doon liggéeyal dëpp na ko kàttan. Te loolu li ciy firnde moo di dëkk murid boo gis ci àddina moo ko sanc, ndax moo joxe tur, moo jox kooku suuf ne ko foo bëgg mu yàgg fa yeggale ko fa. Ñii dañoo fa bi fas fekk ko yónnee xeb la ko dañu yóbbu ca suuf. Ñi nga xam ne ñii seen xalaat yëggul foofa ñu fab ko suuf ci seen denc. Am na ñoo xam ne suuf sam leen jox dañ ko denc ne dañu bëgg lee yóbbaale ko. Waaye benn murid bu dëkk fenn bu ko digalam dalul foofa amut kenn ku topp kenn nit koo xam ne du Sëñ Tuubaa tax mu topp ko amut. Loolu na leen wóor. Yàlla def nag bi loolu amee, kon nanu waxtaan ci diggante ba àddina yett rek lañ fi gisoon, mu yitte woo ko amatul yenteel. Taalib yi ko topp te yaakaar ko te muy dëgg ci ñoom, comme ci ma sa toogal won na la ci boppam, won la ci sa digg Yàlla, won la ci sa bopp lu tax bëggatoo di kenn. Benn taalibe bu bëgg di moroom ma amul, ngir la mu xam ci Sëñ Tuubaa mu xamal ko ko ak la mu ko won ak la mu ko dal bëggul di moroom. Loolu wóor na ñëpp. Kon nag boo xamante ne benn taalibe bëggatul di sa morom te la mu la won moom nga gis ba tax na bëggatoo di kenn, kooku kon won na ne liggéey ci taalibe yi moo doon wàllam ci àddina. Li ci daal mooy alxuraan. Alxuraan moom dafa wax ne yawmal xiyaamati kenn ku ne sa pàggatéefu àddina dañu koy indi jóor ko, nit ak jinne ak malaayka ñëpp gis ko. Ba ma xamee loola laa def alxuraan muy sama pàggutéef, moom mi jóge ci Yàlla jëm ci yonent bi ci jël kat. Loolu moo waral mu daa ko bindu di ko jàngul dëkk bu mu mas a nekk ci àddina. Kaamil bi bu ñu xëyee jàng ko yaari yoon, bu bëccëgee ñu jàng ko yaari yoon, fu mu mas a sañ ci loolu lañ fay def. Ba njaareem gi loolu du fa jóg. Tey jii Tuubaa ji juróom-ñaari jàkkaa ngi fi yoo xam ne jàkkaa ju ne bis bu ñu ne daañu fi jàng ñaari kaamil yu suba ak benn bu tisbaar ak benn bu takkusaan, génn gul. Ci dëkk bi lee mu am 100 at, waaye loolu génn gul. Loolu kon won na leen ne moo séddoo alxuraan. Mel na it nag ne séddoo gi mu séddoo alxuraan am na lu ko ci Yàlla jox loo xam ne yaakaaruma ne jox na ko ñëpp.
Bés toog na fii di benn taalib bi ci taalib yi, xam na ku leen xamul santam, xam dëkk ba mu dëkk, bind ab kaamil, wutal ko jëfee ak mbokk ci malaadum seen jox ko ko. Kenn ma sa gis nag mu nangoo mën na ko ci loxoom lenn lu kaamil lu ko nit ma sa jox tegal foofu la lay wax. Nit sax mas naa ñëw jënd pañu guro jox ko, mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko damay dégg ne bëgg nga guro. Mu ne ko yóbbul, daal di wër lu kër gi fu fi guro ne nañ ko génne, man de suma mandargal ci bëgg dara dul Yàlla yonent. Borom kaamil boobee dafa tàllal kaamil bi, sëñ bi téye ko ñaari loxoom, ne ko ah yow de sa kaamil bi wow na lool, fa fariixan kasakum ji ci suratul Baqara rek nga fàttee sadd, wallahi xasin bañ fi ubbee noonu la. Kon ngeen xam ne alxuraan la fi nekkaloon ci àddina. Benn li ci des nag muy Tuubaa ji nag, Tuubaa moom 7 at la fi dëkk, ñu jële ko ci dellu si at yi fi ba wuy ji boromam. Waaye diirub li muy nekk ci àll bi mu ngi naan rabbi stajib wal tukammil maana way turara Tuubaa la si bi katuna fi kabul yaana, mi ngi wax yesir jox li Tuubaa wax mi li wax ni asarara wal tutibli sama iskaan. Ku mujj fi la dëkkaloo, fi nga yaroo, fi nga jànge, fi la ñëpp a dëkk. Leen xamal nag ni leen réew mi moom lu dul jàmm du fi am, kenn mënu ko fi indi. Ku fa moon ay ba ko fi indi it ay du la weesu. Loolu na leen wóor, Sëñ Tuubaa liggéey na ko njëkk tey. Loolu man mën naa ko xam, am naa ci firnde yu ma leer. Yàlla na Yàlla saxal ci jamono ci suturaal ci musal nu ci dimbali nu ci barke lépp.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalib yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen jégglu itam ci loo xam ne xam naa ko ak loo xam ne xamuma ko ci lu warul sama diggante yéen. Ginnaaw bu ma leen gërëmee nag, sant leen, maa ngi leen di dikk rek as waxtaan su tuuti soo xam ne ci yetti fànn rek la jëm. Genn gi mu ngi jëm ci waxtaan wi fi doon wax ci wàllu jaayante, lu ca juddoo lu am njëriñ loo xam ne lu mat a xam la, ak diggante Sëñ Tuuba ak Yàlla rek dolli ci aslëf ci xamle, ak suñu diggante ak Sëñ Tuuba nag, yetta yooyu rek la. Li nga xam nag ne moo bàyyi ko ci wàllu jaayante bi te warees ko waxtaane ba mu gën a leer, ndax lu nu amal njëriñ da caa bàyyi ko, moo di sunu borom ba mu waxee ne istara minal mu'minina anfusahum, dafa daal di wëlbatiku, daal di xam ne ku jënd la fa moom yaa ko moom, te sañ nga caa jaar, la nga ca bëgg a def nga def ko. Mu daal di wàcce yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiina. Loolu lim ci jublu moo di ñu def li mu wax ba moom mu defal leen li mu leen wax. Ba mu ko defee nag, bi lëf li yegsee te daal di am nag ñoo xam ne dañoo waxtaan ak yonent bi ne ko daal ci sa biir yi bokk nga ne, daal di xëy rek ne tell ci seen kaw ci lu dul waxtaan ak ñoom. Loolu daal defee na ne ku ko mën a bañ a def moo gën. Nañu leen woo par kenn ku nekk ñu sant la tuub, boo ko defee fa lillaahi alhamdu, boo ko defut ñu daal lay laaj ci alal loo xam ne dana yóbbu suuf it mbaa ñu daal di dal ci sa kaw. Ba mu ko defee Sidina Omar moom daal ne moom day loolu andu ci, moom daal lu muy def mooy li Yàlla santaane rek ci la mën a ànd, ku ci jiitu mu topp ci yow, ku ci jiituwul mu jàpp boppam. Ba ñu ko defee mbooloo ma daal gën a lëng ci lii, ñu daal di woote ku yonent bi woo ba nga ñëw rek mu sant la tuub, nga ne ko man de mën a guma ko. Mu daal lay xamal nag ne la lu mën a ñàkk wa illaa laaj naa la nangam, lim boobee mu la wax nga daal koy wax awma ko. Mu ne la bu ko waxati ba ngay jógee sa kër yaa ngi wax sa soxna ni ko denc bi ma denc fii bu ma demee te dellu siwuma mooy la ma moom, te loola ëpp na lii ma la laaj. Su ko defee kooka daal di ko ne loolu day fekki woo ko woon, kon nag tuub naa. Ñu yendoo loola, yendoo loola, yendoo loola ba ngoon, Sidina Jibril daal di ne cëpp nag, daal di ne maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asraa hattaa yusxina fil ardi turiiduuna harada dunya wallaahu yuriidu l-aaxirata wallaahu asiizun hakiimun.
Lawlaa kitaabun minallaahi sabaqa, kitaabun jooju mooy lawhul mahfuus, lamassakum fiimaa axadtum fiihi azaabun aziim, fakulu mimmaa xanimtum halaalan tayyiban wattaqullaaha inna Allaaha gafuurun rahiim. Yonent bi daal ne ñokket fa mu doon waxe, dem ba ci Sidina Omar, daal di ko ne al xaqu maaka, al xaqu maa Omarin ji loolee ko indi, Farox ji ñu ko tuddee looloo ko indi. Kon nag nekk ci dëgg, bañ caa wéet ak wéet ji ak mu metti ak mu naqari, moom la ñëpp war a yemale ngir li muy jur a gën. Loolu faaw lu ci lu war a leer la. Kon nag nu itam bu ñu jaayantee Sëriñ Tuubaa, te ni gaa yi yonent bi defoon rek la ñu def, anfusahum wa amwaalahum la ñu ko jox. Li nu wuute mooy ñoom dañ leen a daal di laaj bakkan yi fi saasi rek, nun sunu jaayante jëm sunu giiru dund. Kon nag war na noo xam ne lenn lu nu moom amul. Nit lu mu jaay te yaakaar a jot ca njëgg moomatu ko, moomunu sunuy bakkan, moomunu sunuy alal, sunu lépp Sëriñ Tuubaa ko. Loolu na leen wóor. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ngeen yëg ne Sëriñ Tuubaa mi nu làqu ci gannaawam, ku Yàlla booleeg moom, sant Yàlla rek la war. Ngir moom day diggam ak Yàlla yegg na ca ba noppi, yeggale ca rek a ko dese. Yàlla na nu bokk ci ña mu ci yeggale. Ndax wax na ne xaw si fi daari ni ma asaawu bi kaw nii yaxluqu maa yasaawu. Wax na ne siitu la si saa al ilaahu wal ilaah yasaau maa siitu bilaa durrin wala. Koo xam nag ne sa diggante yegg na ci Yàlla, yegg na ci loo soob Yàlla di sa coobare, te bala laa dara soob ci coobareel Yàlla, foofu mënu su fa weesu. Kon nag mu wóor leen ne ngëm nañ ci lu wóor, jàpp nañ ci lu wóor, ñu ngi ci teg nag sunu bakkan. Te it ni moom day dafa fekk mësta def ba mu ñëwee fekk na ñu daa dee fa liggéeyal Yàlla, Yàlla ak yonent bi ba bi mu ñëwee. Waaye nag des daa xëy liggéey ba bëccëg, bu ngoonee nga gont gont, bu guddee nga dem noppalu. Loolu moo doonoon liggéey, aw liggéey yi. Moom nag bi mu ñëwee dafa boole xëy ak gont ak njànq ak rañaan, fab léppam jox ko. Kon nag noonu dong nga war nu itam, lu nu def lu noonu defuñu lu nu war a def. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ma sant leen, gërëm leen, ñaan Yàlla nag mu dimbali nu, nu taxaw nag ci liggéeyu ren Yàlla, ñaan Yàlla mu barkeelal nu ko ba yegg foo xam ne xalaatuñu ko woon, te dimbali nu dimbalal sayir ak loolu baatin, te li nu yaakaar ci Sëñ Tuubaa di ko wut, mu ŋàbb ko teg ko ci suñu loxo. Liggéey bii ma doon wax ak yéen ci jumaa ji nag, moom itam tàmbali nañu ko, 18 weer ci lay war a sotti. Loolu moo nekk ci contrat ba, buñ ci yeggee jàmm leneen la des ci defati, waaye googu wàll dana féete. Jërë ngeen jëf, baal leen wax.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ndokkeel ci bis bi, maa ngi leen di balu àq. Bëgg sunu waxtaanu tey bañ a weesu yaari yëf rek: sant Yàlla bu wóor a wóor a wóor, ak bañ a naagu yërmandeem wenn waxtu, di ko seen waxtu wu ne. Suñu Borom bu dee wax ne laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru sunuuba jamii'an, bu ko dee wax, bakkaar bi ñu tuubee tax mu di ko wax, ndax bakkaar bu ñu tuubee moom mbind la moo xam ne tuub rek ko fa mën a fare. Kon nag loolu war naa waral ñu sax dàkk ci di tuub. Te gis naa ne ñun doomu aadama li ëpp ci ñun, suñu tuubale bala suñu tuubale wóor rek mbate nu jàqee, waaye kon lu nu war a saxal la ngir ci njàqare la ñu dëkk, ngir laqad xalaqnaa linsaana fii kabad, loolu la suñu Borom wax. Mu leer leen ne Yàlla moom ba mu ne Allahu yafalu maa yuridu rek la noppi ci lépp. Kon nag waxu wala si ji ngeen gis rek la ca topp, jenn doomu aadama mënu ko, Yàlla rek ko mën. Kon nag bu waxee ne wa huwa allazi yunazzilul xaysa min ba'di maa qanatu wa yansuru rahmatahu wa huwal waliyyul hamiid, dana wàcce ndox ci ginnaaw boo xamante ne naagu ngeen ko ba noppi nag tasaare yërmandeem. Kon bu kenn sàkk nag loo defee ne foofu la Yàlla wala jaarale lenn, fu mu jaar rek fa la. Nan maase ci sant nag te maase ci seen yërmande Yàlla mooy suñu ndimbal te dëkk ci tuub. Yal na nu Yàlla jéggal, yal na nu Yàlla dimbali, yal na nu Yàlla suturaal, yal na nu Yàlla musal, yal na nu Yàlla saxal ci Sëriñ Tuubaa ni ci ndigalam, génn ci ak tereem saahiran wa baatinan. Amiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ndax bi ma leen sante, ginnaaw bu ma leen ndokkee ci bis bi, ginnaaw bu ma leen baloo àq, ma waxtaan ni ay kàddu yoo xam ne waxtu wi xat na waaye dafa mënta ñàkk. Kàddu yi dañu jëm ci yaari fànn. Bu jëkk ji mooy ndigalul Sëriñ Tuubaa li nga xam ne mooy sunu lépp, Nu war koo sàmm ci sunu giiru dund, di ko rafetal, di ko doxee na mu ko waxee. Loolu ndigal ñun murid yépp noo ko bokk, ma fàttali leen ko, leeral leen ko. Julli ji nga xam ne dana di ñëw, ñu ngeen di julli, ñun ñu bañ a julli, ñun dañu ko sañut, dañu ko dul def. La ñuy def moo di li ñu Sëriñ Tuubaa digaloon. Sëriñ Tuubaa toog na fii sax baan toll ci suba sa bu subaa la seenu bu jëkk, mu xam la ne man nga wenn weer du dem ci togg muuma, wenn weer du ñëw ci mu muuma. Te sax déglu leen, te sax baa ngay tàggoo guma, ramalaana nuyoo guma. Bu ëllëgee la seenu bu jëkk ci weer wi, da ngeen seen lu niru weer, waaye bu boobaa nga leen wóor ne seytaane la. Loolee ba mu ko waxee, mboolem ña nga xam ne déggoo nañ ko, ba ñu gisee weer wala ñu sëlmi, te suba suñu bañ a woor. Ña ko déggu suñu xëyee koor it ba ci bëccëg ba ñu xëyee ñëpp dañoo dog. Ñun waa Tuubaa ñu teel ko tisbaar lañ dog. Mboolem lii ma wax lenn loo xam ne ëpp na kenn nekku ci, ndax mboolem ñu fi ne ñëpp ay seere la ñu li ma wax. Ba loola jàllee mu am lu ñu ci sësale, ci leen di wax ne sax baan bis sàngam ci la bokk, di leen wax ne bis sàngam ci Ramalaana la bokk. Ki nga xam ne moo wax ci Alxuraan saaru Ramalaana la si unsi fi Alxuraan di ko xamal. Bu ko noppee wax ak yéen, maa ngi leen di jox ndigal lu wér loo xam ne na ngeen ci jàpp te bu leen ko bàyyi. Ndigal loolu moo di bu boobaa xool leen seen nopp te fal seen bët. Képp koo ci xam ne gis nga ko, na nga gis nga weer, na nga wori wala nga woor. Boo ko gisul defal fanweer. Ndigalam loolu keroog bañ ko diglee ba fi mu ne ci la ne te duñu ci jóg te kenn mënuñu ci jëlee. Kon nag yéen taalibe yi nga xam ne yaakaar du leen ku dul Sëriñ Tuubaa, te li ngeen di def yaakaar Sëriñ Tuubaa tax ngeen di ko def, maa ngi leen di leeral ndigal loolu te di leen digal itam ngeen jottali ko fu ñu jëm, mboolem taalibe yépp maase ci xam ne loolu la ñu digal, loolu la ñu war a def. Murit nag nekk fi barab di fa benn wala mu di fa ñaar wala mu di fa ñett ak mu di fa junni ñoo war a yem. La ñu war a def rek mooy kenn ku nekk sàmmale Sëriñ Tuubaa diglee nga di ko def. Ñun de loolu la ñuy def te duñu ci jóg. Li ñuy def nag soxlawuñu ci sax wéttal. Li wér daal mooy li ma war a def la rek di ko def. Li ñu Sëriñ Tuubaa digalee moom la ñuy sàmm di ko def. Xamaloon nañu ne ku bëgg di ab sang da ngay nangoo nekk ab jaam, ku bëgg di ab sëriñ da ngay nangoo nekk ab taalibe. Ku ne ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, boo geesoo seen mbooloo ci sa gannaaw. Lu waaye am attan koo joxe ngir Yàlla, foo geesoo gis ku la ko attan jox ngir Yàlla. Lu waaye am te attanoo ko joxe ngir Yàlla, boo wëree àddina ba mu daj gis ku la ko attan tax. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax, wax ne lii ma wax ku ko seet gis ko, ngir dem ba sa jaar ba jàll door ko wax. Kon nag nan mooy ci ndigal Sëriñ Tuubaa bi, te mu wóor leen ci ñun, ci la seen njëriñal àddina, ci la seen njëriñal àllaaxira nekk, ndax ñun ay murit lañu, te yëguñu ci murit dañoo fas yéene di saadix. Bu loolu jàllee nag am na leneen nag loo xam ne danaa leen ko yëgal nag yéen taalibe yi. Lu ëpp 100 leetar ak nangam ci sama mi ngi seet naa ko démb mat na ko, 100 leetar ak lu topp. Tawati taalibe yi rek ci nekk ci seen diggante ak rajo bi. Di wax ne dañu leen di manqué, di wax ne dañu leen di wax lu ñaaw loo xam ne wóor su ko wax koo dëkkal ci réew mi di ko dégg. Waaye man loolu lépp leetar yooyu benn bu ma ump nekku ci, benn bu ma réer nekku ci. Leetar yi nga xam ne sax ñeneen dana ko bind di ko jëm ci kilifa yi di leen wax lu mel noonu, loolu sax yëg naa ko. Waaye nag ñun dañu fee nekkul ngir bërëb addina, ngir addina ci boppam Sëriñ Tuubaa dañoo dénkoon ne ku ñu bëgg génne ci Yàlla yéen delloo leen ci seen bopp. Ñun ciy bëri ci addina wala ngay soow ci addina yaa koy soow sa bopp, waaye ñun duñu ko soow. Waaye nag du tere dana am nag lu ma xam la bu leer. Ay murit lañu de te duñu doon lenn lu dul murit, ay saadix la ñuy doon te duñu doon leneen lu dul saadix. Waaye bëgg naa nag mu leer leen lañ nañ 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 aw nit lañu, ginnaaw bu aw nit lañu duñu ak jur. Ak jur la dee si jëme fa la neex ñu jëm fa. Aw nit lañu ñu ànd ak seen xel, ginnaaw bu ñu doonee nit ay Sénégalais lañu yu wóor. Kon nag bu fekkee rajo bi Sénégal daf ko moom kat moomatut, xëy na directeur bee ko moom ba lu ko neex lañ ci wax, lu ko neexul ñu bàyyi ko mbaa ku ko mën a moom. Bu fekkente ni Sénégal moomatu ko daal, nanu leer ñu def ko ni rajo ba ca Guinée, Wala rajo ba ca Mali, kenn du ca dégg suñu baat, dégg suñu commune. Déglu leen, déglu leen. Bu fekkee Sénégal dafa moom nag, te ñun murit nag jàpp ñu ay sénégalais, rajo bi bu mu fi jaarati gannaaw tey, bu ak magal ñëwati ba mu ñëw fi, bu leneen xewati ba mu ñëw. Sëriñ bi, maa ngi lay xamal ni la. Déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen waay, déglu leen, war a teggin. Sëriñ Abdou, maa ngi lay xamal ni la, ñu nga baaxoo, saa boo xamante ni bis ñu war a woor ñëw na, nga fàttali ko fii ci jumaa ji, adduna sépp xam ne suba bisub koor la, ku mën na ko woor, lépp lu ajooti ci bis bi nga xam ne ndigal li leen Sëñ Tuubaa digal ci wàllu diine, lu mu doonati bu ñëwee ko yëgle. Yëgle gi nag li ci gën a gaaw laa lay wax, yoon wa sunu baay awoon rek nañu kaw. Taalibe bu nekk am na fi ku ko fi nekkal. Lu ñu war a fee def lu ne, nañu ko tasaare ci taalibe yi ñu dem. Loolu digal naa la. Man ci sama bopp nag, man li may def, danaa leen ko wax. Loola moo di, bu fekkee nii lay doxee, li ñëw ci Yàlla Sëriñ Tuubaa di def, dëgg sama wax. Loolu rek sama wax, amul leneen. Yéen bokki jullit yëpp, yéen bokki taalibe yëpp, ginnaaw bi ma leen nuyoo, jotal leen sama cant, maa ngi dégg sama ci waxtaan ak yéen ci solo màggal gu mag gi nga xam ne moom la ñuy def ci Tuubaa, te ma war a doon 18 fan ci weeru safar yi ne dana doon bisu talaata, war a doon 15 fan ci weeru tubaab yi ne ba tey di daje bisu talaata. Màggal googu nag, la ma ci daa wax ak yéen rek lay fàttali, xamal leen màggal gi dee ci def gën a rëy te di ko def fii ci Tuubaa de wala lu aju Tuubaa, Yàlla ak Sëriñ Tuubaa rek tax dee ci ko def. Màggal Sëriñ Tuubaa tax dee ci ko def, xormaal Sëriñ Tuubaa tax dee ci ko def. Waaye màggal gii moom, day ndigalul Sëriñ Tuubaa lu mu digle woon dee ci ko def. Ci kaw ndigalam la ko tegees, loo xam ne lii dafa fee nekk di ko def, sant nit ñi di ko def. Santaane woon na ne képp koo xam ne kii sama mbég, sa mbéga fu mu la fekk, loo mën nanga ko ci def. Ba tax na kàddu yooyu mu waxal bàyyi ko fi, moom la ñuy sàmm, ñuy màgg ba yegg ci bisu tey bi. Ñu nekk nga xamante ne nag bis bi mooy bisu mbégam, kon war ngeen a xam ne bisu mbégam mooy bisu mbégam taalibe yëpp, ndax suñu mbégam bi ci biir mbégam dong. Kon nag ginnaaw bisu mbégam, nañ ko def muy suñu bisu mbég, te def ko suñu bisu càkkutéef ci suñu bëgg-bëgg adduna ak suñu bëgg-bëgg àllaaxira. Bu la ko defee, dañu ko bëgg danañ ko am lépp. Bis la boo xam ne bii nag, lépp lu ci waay sàkku dana mën a am, lu ko waay sëf attan na ko, dana ko mën a yóbbu. Kon nag li wér moo di kenn ñàkku ci bëgg, bëgg-bëgg. Faaw muy bëgg tey wala muy bëgg ëllëg, lu ci waay bëgg bu ko ci sàkkoo dana ko am, loolu lu ma natt la. Gannaaw bi loolu wéyee nag, am na lu ma fi waxoon ak yéen daaw, yéeg waxoon ko yéen daaw, loolu rek laa leen di fàttali at ren itam. Waxoon naa leen ni leen fii ci Touba day am naa pas-pasu defaral fi Serigne Touba dencukaayu téere boo xam ne am naa pas-pasu mu doon dencukaay bu rëy bu rafet. Loola àgg na. Xale téere yi itam maa ngi ci liggéey ba. Li ñu am ci ay téere yoo xam ne ñii téere xam-xam la ak téere alxuraan ak téere xasida, war naa dem ci 100,000, 130,000 ci junni, 130,000 ak lu topp. Loolu tàbbi na ci ba noppi te feesagut, waaye bu ma amee million dana fees te bala maa bàyyi mu fees. Loolu jàll nañ ko ba noppi. Kon nag ñu jëm na ci jàng koy alxuraan bi ma leen waxoon, di fi jàng alxuraan, di fi jàng xam-xam, di fi jàng taalibe. Moom itam na ma leen ko waxee woon rek, na laa ca nekkee. Yàlla def na bu dee ñeentu xaaj, xaaju ñeenteel bi moom àgg na daanaka. Foofu la ñu toll. Li ci des itam ñu ngi ci sunu kanam, ñu song ko fas yéene wéy. La ma leen ci waxoon rek mooy samay wax. Lu ci waay am te indi ko daal, des na ko ko ci defal. Man nag sama dund yëpp aj naa ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, lu ma am fas naa ko ci yéene def, loolu rek laa leen bëggoon a xamal.
Wu gàtt rek la mën a doon. Kooku weesu it, Yàlla mi nu moom, ni muy jëflante ak ñun ak ni muy doxale, mu xam ci as lëf, ndax mu mën noo dolli xam fu nu jëm ak lu nu war a def. Yàlla moom ñu ngi doxal rek ci qudratu ak iraadatu. Kàttan ak coobare Yàlla rek a ko yor te ci lay jëfandikoo lépp lu muy jëfandikoo. Wone na ne it ne yudabbiru lamra mina samaa'i ilal ardi. Kon mel na ne loo gis rek mu yegg si ci kaw la ko dogale wàcce si. Ngir dafa wax ne: Allahu alladi xalaqa sab'a samaawaati wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha
Ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilman. Gannaaw juróom-yaari asamaan yi bi ñu ko bindee dafa ci gëti ay kemam ci suuf lu tolloog moom, mbir yëpp nag di wàcc ci seen diggante ñoom ñaar. Kon ni mu koy wàccee war nañu koo xam ba xam nu nuy sàkkoo. Ni mu koy wàccee moo di asamaan yi juróom-yaari asamaan la. Asamaan su ne àlluwa ne na ci, àlluwa ju ne jaamu Yàlla bu ne am nga ci ab dig ci lu ne ba àlluwa yëpp àgg. Waaye nag juróom benn àlluwa yi ci juróom benn àlluwa yi moom mu daal di am lu mu ci wax. Lu mu ci wax moo di li kulli ajalin kitaabun, dig bu ne am na téere, yamhu Llahu maa yashaa'u wa yusabbitu, Yàlla dana ci far lu ko soob te xalaat ci leneen. Wa indahu ummul kitaabi, moom mooy juróom ñaareel bi, lenn luñ ci xas bind dara dootu ko xool. Yii li nga xam ne nga wax na ne yamhu Llahu maa yashaa'u wa yusabbitu nag, Yàlla du def dara ci neen, lu ne dafa am lu mu koy defee. Lii mi ngi la koy defal ci nga sant ko, lii mi ngi la koy defal ci nga tuub mu jégal la, lii mi ngi la koy defal ci nga ñaan nga nangu mu nangul la ko, lii mi ngi la koy defal ci sàkk sarax, lii mi ngi la koy defal ci am nga am na kilifa gu mat kilifa nekk ci gannaawam te lu mu la wax nga def ko. Kon nag sant war na nu koy def, dëgg la naam. Tuub war na nu koy def, dëgg la naam. Sàkk sarax war na nu koy def, dëgg la naam. Ñaan war na nu koy def, dëgg la naam. Waaye bi wóor daal nan mooy ci Sëriñ Tuubaa te bañ koo boole dara. Moom mi nga xam ne baat bu mu wax ak lu mu bind boo ko teqantalee dana la wóor ci ne ci umul kitaab la jóge. Jërëjëf, bal
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ndokkeel ci weeru tedd wii nu bàyyi ko, di leen balu it ak ju feeñ joo xam ne nekk na suñu diggante ak joo xam ne nëbbu na jum ci mën a doon, maa ngi leen koy balu. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ma bëgg nu waxtaan tuuti rek. Waxtaan wi ci yetti fànn rek lay jëm. Yàlla mi nga xam ne moo nu sàkk, moom nu di sunu borom, ak Serigne Touba mi nga xam ne dana ko yaakaar topp ci moom, ak suñu diggante ak moom, yooyu rek lañ ko war a waxtaane. Yàlla nag dafa am lu nu mënta ñàkk, dafa am lu nu mënta ñàkk loo xam ne manqué le ko rek doy na ci nun lor, doy ci nun ngaañ, waxuma laa ñàkk ko te kenn nag yorul loola ku dul Yàlla. Loola mooy lan? Mooy yaari yëf: ndimbal ak yërmande. Dañ cee mënta ñàkk lenn te nekkul ci loxol kenn ku dul Yàlla. Yàlla nag lépp ci loxoom la ne. Wa in min shay'in illaa indanaa xazaa'inuhu, lenn lu ne ay magasin yu bari la ci yor. Wa maa nunazziluhu illaa bi qadarin ma'luum, waaye nag du ci mën a wàcce lenn ndara ci illa ju mat sëkk. Loolu moo di aw doxalinam. Kon nag bu waxee ne yaa ayyuha llazina amanu in tansurullaha yansurkum, bu ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dana leen dimbali. Loolu nu war a dégg kon luy maanaama bu baax a baax a baax, ngir koo xam ne mooy dimbali ñëpp te lootuwul ci lenn, bu dee tudd ndimbal jëme ci wàllu boppam, am na lu tax mu di ko wax, lu muy leeral. In tansurullaha yansurkum weesuwut bu ngeen ma sàkkale aw lay ma dimbali leen. Lay wi mooy wan allahu rabbi wala usriku bihi. Te loolu lu wér la, ngir ginnaaw dafa wax ne in yansurkumullahu fala xaaliba lakum, koo xam ne bu la dimbalee dootoo lott ci ndimbalal kenn. Wa in yaxsulkum, bu téyee ndimbalam kenn amul ku lay war a dimbali gannaawam. Kooku moom bu waxee ndimbal jëm ci boppam, xam nga ne lay wi rek a tax. Lay wi nag mel na ni bu ko xisee am ndimbal li moom bawoon na ko xel ba noppi, ngir wax na ne wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina. Wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina nag nanu ko dégg ni mu ko jubloo. Nasrul mu'miniina doonub jullit rek dafa doy ndimbal, waaye ndimbal li Yàlla warlul ab jullit nag dafa am sart. Sart bi mooy ban? Mooy wa alallaahi fatawakkalu in kuntum mu'miniina, mooy wa alallaahi falyatawakkalil mu'minuuna. Kon nag tawakkulu boobu nga xam ne moom la santaane, nga xam ne moom la ñuy def suñu gëm ko door a wér, doon sax ndimbalam it ak warloom ko door a wér. Saa bu nu ca nekkee ba def ko ba mu wér cëng ci nun, dara lu ci sës lu may yawma isin yafrahul muminuuna bi nasrillahi yansuru man yashaa wa huwa al-aziizu rahim wa wa'dallahi laa yuxlifu llahu wa'dahu. Loolu mooy li wér wàllu ndimbal gaa ngoogu. Nu ñëw ci wàllu yërmande gi. Wàllu yërmande gi itam moom, ginnaaw rasulullahi li muy tedd tedd ak li muy rëy rëy, daf koo wax ni ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina. Loolu wone na ne kon yërmande ji moom ba mu sàkki bindee fi rek la leen tàmbali yërëm.
Yërmande jooju nag, li muy yaatu yaatu ak li muy rëy rëy ci mboolem bindeefam yi mu bind nag, mu beral nu ci loxo nag ñun doomu aadama, ngir dafa wax ne inna Allaha binnaasi la raufun rahim. La raufun rahim jooju nag xéewal gu rëy la ci ñun, goo xam ne danoo war a seet rek nan koy war a mën a jariñoo ba jot ci, ba jariñoo ko. Nanu ciy jotee nag laa leen bëgg xamal, moo di ni nga xamee ne kenn ci yéen ku ne mën naa waat ne wa huwa allazi ahyaakum summa yumiitukum summa yuhyikum. Kenn ku ne mën ngaa waat ne Yàlla moo nuy dundal, moo nuy rey, moo nuy dekkal ëllëg. Na nga ni mën a waate ne maa yaftahi llahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wa maa yumsik falaa mursila lahu. Loolu moom boo xamante ne jàppee nañu ko noonu, xam ne Yàlla buntu yërmande bu mu ubbi kenn ku ko mën a tëj amut, bu mu ne kapp itam doole yi kenn yëgul ci mënatu koo ubbi, mënati koo ubbi. Loolu boo xamante ne dër na ci ñun, wér ci ñun rek, dafay daal di leer ne Yàlla tàbbal nañu ci yudxilu man yashaa'u fi rahmatihi. Loolu kon amul nattable. Kon yërmande jàngoogu ñëw ci wàllu Sëñ Tuubaa nag. Sëñ Tuubaa moom ba mu jógee dafa ne dang Yàlla wuti ko, Yàlla daal ko ne joxoñ Rasulullah ni ko ma nga ne mooy sama bunt. Mu dem ci Rasulullah, mu ne ko kaay ma yóbbu la ci moom. Demee mu digal ko li mu wax bindeef yëpp. Dallani Yàlla ala Muhammad wa xaadani Muhammad li samadi. Ba mu ko yóbboo ci Yàlla, Yàlla waxu ko dara lu may, Yàlla waxu ko dara lu may wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kaanu muminina. Mu daal di noppee ànd ak sagom, daal na dana na ngërëmal Yàlla di ko wut, yitteem jëpp mu jëme ko ci. Amatul jàmm guddi, amatul jàmm bëccëg, booleetu koog lenn, àndu sa kenn, di ko sàkku rek. Saa boo xam ne bëgg nga koo won leneen wala nga bëgg a wax ak moom leneen, daf lay tontu ne la lastu amilu li siwaa maa yurdi rabba samaawaati wa rabbal ardi. Yooyu tànk la doxee, di ko doxee, di ko doxee ba ne taru liis ci ngërëmal Yàlla, ridwanullahi taala akbar. Bi mu ko ngëbee it, mu dal jóg taxaw wax ca kaw, daal di wax ne man lam yakun xan ya yar laa fal karim rali ya an ya rilan lay. Loolu nag bu ko waxee, kenn du ko weddi, ku nekk dana ko mën a nangu, ngir jaamu Yàlla buy jaamu boromam, di ko jaamu, di ko jaamu ba yegg ci naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu, qalbi yudabbiru aayan tuurisul hikama. Kooku lu mu wax ci ngërëm lu am ci diggante moom borom, ñëpp nangu. Kon moom diggam ak Yàlla ngoog, suñu digg ak moom nag des ci suñu digg ak moom nag, nun danaa fab suñu xol, fab suñu xel, fab suñu yéene, fab suñu yaakaar, fab suñu kóolute, fab suñu lépp teg ci loxoom ba noppi door a fab suñu jëmm teg ci. Ne ko dan di ko topp, fekk wuñu ci moom dara lu may am ngërëmam dong, boole wuñu ko lenn nit. Ñàkk ko yéen ko ñàkk boole lenn nit, mu daal nuy woon li muy jural fa saasa. Li kulli man bi yataxallaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmi najaa. Kullu muridin bi yelo si yasadu fa innahu min asaabu baaxadu. Noonu defee ne foofu la war a yem ak yem ak moom, yem ak ñun, mu daal di am lu mu ci dolli lu wér, lu gën a dëral suñu yaakaar, gën a rafetal suñu njort. Li xayrin taxa bil muntaxa kullu si saqa wa in bihi nahwi saidun wa sotuqa. Kon nag loolu wan na leen ne bu fekkee lu ñuy jiiroo la, kon soo yunu alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla mi nga xam nag ne moom ndimbal, moom yërmande, Yàlla nanu àtte ci yërmandeem ak ndimbalam, te bañ noo àtte ci maandoom, bañ noo àtte ci sunu càggante ak sunu woyof saa yi rek batin. Moom mi nga xam ne jeexlewul dara, te lu nekk moo ko moom, sàkk ko te doywu ko lenn lu muy jox ko jaamam ñi képp, ba tax mu ne allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yashaa'u. Yàlla na tasaare xéewal ci réew mii nu dëkk ba peppoor taxu fi te dootu fi sanc ci kattanam ak yërmandeem. Képp kuy doomi réew mi te nekk ci réew mi, xéewal googu Yàlla na yegg si ci yow, boo nee ci biir réew mi, boo nee ci beneenum réew. Jeneen doomi meneen réew it joo xam ne Yàlla xéewale na ko mu dëkk ci biir réew mi, Yàlla na xéewal googu yegg si ci moom, ba képp koo xam ne mën laa weddi ne Yàllaay sa borom, doo mën a weddi ne xéewalu Yàlla gi yegg si na ci yow, te musal nu nag ci ak bew gi nga xam ne moom rek a mën a rëcc ci xéewal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, nuyu naa leen, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen balu àq. Sunu waxtaanu tey nag mi ngi jëm rek ci gëm Yàlla ak jëf aw yiw, ndax dafa mel ni gëm Yàlla mooy fondement lépp. Mel na ne it moom dong la Yàlla am soxla ci ñun, ngir bu nu bindee moom sequnoo kenn mën a wax ne saalika bi anna Allaha mawla lasina amanu wa anna alkafirina la mawla lahum. Loolu wane na kon ne gëm gi lu am solo ci ñun la. Gëm itam dafa mel ni dafa fab jëf yi wane ne ku gëm Yàlla faw nga war koy def.
Sañoo koo bañ, ndax da koo lëkkale ak gëm. Gëm gi mënta wér te àndu ci, ndax fu mu waxe wala siina amano rek wa amilu saalihaati la ca teg. Wala siina amano wa amilu saalihaati jooju su mu wax ko it, la mu ca teg deful lu mën a sa ñàkk te deful lu kenn mën a fexeel sa bopp mbaa nga may ko sa bopp. Kon yoon mu ne ku ca aw dajeeg loola rek te la war a sóob aw ci. Wala siina amano wa amilu saalihaati lanudxilannahum fi saalihiina. Wala siina amano wa amilu saalihaati lanukaffiranna anhum sayyi'aatihim. Wala siina amano wa amilu saalihaati lanubawwi'annahum minal jannati xurafan. Wala siina amano wa amilu saalihaati lahum maxfiratun wa ajrun kabiir. Lanudxilannahum fi saalihiina jooju kenn ku ko mën mënal sa bopp amut, ku ko mën a ñàkkit amut. Ndax wa Sakariya wa Yahya wa Iisa wa Ilyaasa kullun mina saalihiina, foofu kenn mënu fay dugal sa bopp. Yoon wu mu tege nag ne ku ca aw ma dugal la ca, war ngaa sant ci jëm ci aw. Lanukaffiranna anhum sayyi'aatihim itam bakkaar bu la lëng ci wàll bu ne, bu ñu ko fóotul ba mu set wecc, raxas ko ba mel ni musu faa new, musu faa ne, Yàlla moom buy lim ci ay gaayam du la ca boole. Yàlla ñàkk la boole ci ay gaayam nag, Yàlla na nu ci Yàlla musal. Gaay yi Yàlla nag ana ñan la? Ñi Yàlla waayoo mooy ñan? Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi wal yawmil aaxiri yuwaadduuna man haadda Allaha wa rasuulahu ba ci ulaa'ika hizbullahi alaa inna hizballahi humul muflihuun. Lanukaffiranna anhum sayyi'aatihim mu ngoon. Lanubawwi'annahum minal jannati xurafan nag, àjjana moom ku fa amul foo war a, kuñ fa faggul foo war a ne, jëmoo fenn. Kon nag lépp lu mu ne ku ko def am barab ci àjjana, war nañu cee góorgóorlu te sant ci Yàlla. Lahum maxfiratun wa ajrun kabiirun jooju itam Yàlla rek moo man, moo nangu nga tooñ tooñ bu rëy yoo xam ne sànkute war na la caa fekk faw mu jégal la ko, bañ a yem ci jégal ga, te bu la jégalee nga demal sa leeg yaram sax nga jël, mu bañ a def loolu, xanaa toxalal la ca ab yool boo xam ne bu rëy lay doon bu ñu mën a xam. Te loolu da koo wax wéral ko, dafa ne anna man taaba wa amana wa amila amalan saalihan fa ulaika yubaddilu lahu sayyi'atihim hasanatin. Taxul mu yem foofu, dafa daal di ne inna lasina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa husna maabin. Door a ñëw nag ci pay gi, inna lasina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariyati nag jazaa'uhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu zaalika liman xashiya rabba. Zaalika liman xashiya rabba jooju mu mujj a wax nag, moo tax bi muy tegtal yoon wi nga xam ne ku bëgg jëm foofu ci ngay aw, mu dale ko ci yaa ayyuha lasina amanu ittaqullah wabtaxu ilayhi alwasilata wa jaahidu fi sabilihi. Wabtaxu ilayhi alwasilata danañu ci delsi. Wa jaahidu fi sabilihi nag moo di bay leen ci toolub Yàlla bi. Toolub Yàlla nag boo ci dee xëyee ko kon, yow ci sa bopp sax boo xamut ne Yàlla kenn ngay, da nga defee ne xëyaloo kenn ngay xëyal. Ñi lay seen it mën nañoo jàpp ne kenn ngay xëyal. Waaye toolub Yàlla bi ku ciy xëyee ko gont ba am ci ab jaag boo xam ne yaa ko bay, wala nga am ci angaar boo xam ne yaa ko bay, da nga xam ne Yàlla benn baat la yor, man amila saalihan fali nafsihi jëm waxam rek ca lay dellu ne li sa yëfa ngoog. Kon nag lu waay def sa bopp nga ko def. Kon nag saalihaat yi nga xam nag ne moo tax Yàlla di wax wa amilu saalihaati nag, kooku moom nan ko misaal ni mu war a demee. Mi ngi war a demee nag ni matt moo xam ne dañu ko dajale takk ko aw say ngir yenu say bi yóbbu ko, moom Yàllaa ko jagleel ay jaam yoo xam ne moo leen roof kattan, roof leen dimbal, ñu door koo mën a fab yóbbu ko. Waaye nun Samba Sura bàyyi si nun li nu war a man, Yàlla daf noo daal di awale ci yoon woo xam ne dana nu mën a wéy. Moo di yuriidu llaahu an yuxaffifa ankum wa xuliqal insaanu la'iifan. Daal di ne kon léegi say waa ngi nii, seetal matt goo ci attan. Nga daal di seet matt ga nga attan nga fab ko, mu ne la matt gi képp du laal suuf. Booy tëdd da ngay tëdd ci kaw, boo xëyee da nga koy gàdd, foo toll da nga koy lang-langee. Ku la xam na la xam ak matt gi, ku lay dégg na la dégg ak matt gi, ku lay gis na la gis ak matt gi. Nga ne mu se matt gi rek téye ko. Boo ko defut, ana lim lay, boo ko dee def, lim lay jural moo di dafay mel ni dañu laa wan ne la kii de kenn ci saalihaat yi la bokk, nga téye ko, nëb ko, jàpp ko, di ko teral. La nga mën lépp nga di ko ko defal. Bu yàggee dañuy wax ne moo diw de nekku fi, nañu ko seeti, yebal diw mu di seeti. Bu ñëwee fekk nga nëb ko, jàpp ko, téye ko, di ko teral, nga boole leen nëb, boole leen jàpp, dafay daal di lang na fa kooka la wax. Bu yàggee ñu ne na keneen dellu, bu keneen dikkee nga def ko, nga defal ñooñu boole téye. Mbooloo nag ñu ngi daal ci ñett. Bu mbooloo bu ci ñett jógee, kenn gisu leen, dañuy daal di wax nag ne nañu leen seeti, mbooloo mépp ay ànd ñëw seeti leen. Bu ñu ñëwee, na nga def ñooña rek daal nay def, jàpp leen, nëb leen, téye leen, su ko defee ñëpp di ko yow. Kon nag mel na ni waroom kàttan yi ñoom yenu nañu say bi, jox nañ leen kàttan buñ ko yenu yóbbu.
Waaye nun ñi néew doole itam, genn matt gi nu gàddu ci tàggoowunu moom, tax na li des ci say lépp doxal ci tànkam fekk sunu loolu yërmande Yàlla la. Saali aat nag, jëfi saali aat nag, fokk ma leeral ko bu ngeen xam lépp looy jëf te bañoo kenn fekk la fa nga koy jëfe, bañoo kenn nettali ko nga dégg ko, loola mooy ca tiri mëta laaj lu baax a ngooga. Safaan ba it naka noonu, wala yaasu billahi. Wabtaxoo ilayhi wasilata nañ ci ñëw. Wabtaxoo ilayhi wasilata moo di yow ma nad'uu kulla unaasin bi imaamihim, moo waral wabtaxoo ilayhi wasilata. Moo tax mu daan lay sant léegi ku ne wut kilifa ba bu bis baa bu jógee nga topp ci moom, du la ne loo ma topp.
لمن به منك أتاه مدد، قلد صلاة بسلام يحمد. من مثل أحمد ارتقى لا يجد، فالمثل لم يرد وليس يرد. محمد هو الشجاع السند، هو الجميل والسخي السيد. محمد هو الكريم المفرد، هو النبي والرسول المنجد. دين سوى إسلامه لا يحمد عند الإله وبه نجد.